Sëñ bi yow ñam nga ci de.
Waaw, dama ko xam. Képp ku ko laal lu tolloo xottu gerte.
Xottu gerte nga wax.
Xottu gerte.
Waaw.
Boo ko laalee bëccëg suba xottu gerte.
Waaw.
Digg bëccëg. Balaa guddi nga soxla ndaw si. Te koo nekkal ci lal bi, doo ko wàcc fii ak ba mu xula.
Fii ak banku la.
Ba mu xula.
Ba mu xula.
Waaw. Boo ko fóonalee léegi mu jóg.
Dégguma.
Képp kuy daanu yës yi di sadi say di caddi caddi.
Waaw.
Boo ma ko joxee léegi léegi mu jug.
Bu ko fóonee.
Da koy fóon nii rek. Dañ ne seytaane comme jàppul doo tisooli.
Waaw.
Ku ko laal dana yenn tisooli ba jant so.
اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى وأمات وأحيا.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV, tey maa ngi fi nga xam ne moom mooy Yoff, kër Souhaïbou Mané, mu nekk sëriñ bi nga xam ne macha allah ñu bëri xam nañ ko, saa su ne ñu ngi koy gis ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu internet. Waaye nag tey man de xam ngeen ma, saa yu may ñëw ci kër sëriñ yi li ci ëpp ndeysaan du may yëgloo. Tey nag maa ngi ko fekk bërëb bi nga xam ni kenn du fay dugg, ci ruq bi lay toog def liggéey, après doog a génn recevoir. Waaye nag ma ne ko man tey wax dëgg Yàlla du ma la fekk fi nga xam ne moom mooy ci salon yi, du ma la fekk tey, dama lay fekk place bi nga xam ne fa ngay toog di bindee xaatim yi, place bi nga xam ne fa ngay préparer sunguf yi pour ñu waxtaanee li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Sëriñ Souhaïbou bi, nuyu naa la.
Aywa, fay naa la sëriñ bi. Alhamdulilah. Alhamdulilahi alladi yusalli ala nabi al Mustafa al musalli. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel alamu islaam yi yëpp, rawatina Sénégal nga xam ne amuñ fu dul moom. Ñaanal sunu sëriñ bi Cheikh Seydi Muxtaar, Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak mboolem kilifa turux yëpp. Yàlla na leen fi sama borom yàggal ci ni ñu baaxoo di ko xëy saa su nekk. Ñu ngi leen di ndokkeel benn yoon, di sant ci seen teewaay fii, di ko rafet lu baax a baax. Ndax bi mooy première fois ngeen ñëw fi, wax dëgg Yàlla, waaye yàgg nañoo jëflanteeg gars yi, daanaka ñu ci bëri xamee nañu ci télé yi ak ci réseaux sociaux yi. Ñu leen di sant bu baax a baax ci seen ñëw fii.
Sëriñ bi nag man am naa mbégte bu baax gis la, waxtaan ak yow bu baax. Waaye nag sëñ bi, ma gis lu la wër yu bëri ay garab la. Comme ni ma koy waxee saa su ne, tey fekkuma la fi nga xam ne damaa ñëw ñu ne ma sëñ baa ngi ci biir, waaye ma forcé ba fekk la fi. Bi ma dugg see sax yaa ngi naa man waaw nu mu demee nii, waaye man nag sama liggéey moo demee noonu, fi sëñ bi ne rek fa laay bëgg di ne. Ma gis nag ay sunguf ay yu bëri wër la, xaatim yi bu ci nekk bëggoon naa xam lan lay faj.
Waaw, alhamdulilah, tey jii ñu ngi koy tuub yitte doomu aadama yi rek moo waral lii. Lu ci mel ni sunguf yi tey jii, Alxuraan ji ngeen gis ni ak fii barab la boo xam ne fii la ñuy liggéey, suñu liggéeykaay daal moo nekk fii ci kees bi. Dégg nga, lu ci mel ni garab yi moom xam ne sunguf yi tege nii, lii lépp lu jëm ci wàllu tànk, tànk yu metti, ko am yax yu metti.
Tànk yu metti.
Waaw. Wala ay trompe lombaire, xeet yu mel noonu, wala rhumatisme ku ko amee. Lépp lu jëm ci xeetu yax rek, moom moo ko tax a jóg, moom lay faj.
Garab gii nii.
Garab gii nii.
Lépp lu jëm ci xeetu yax.
Lu jëm ci yax rek.
Maanaam yax yuy metti.
Yax yu metti rek. Moom loolu rek ko tax a jóg.
Ah, kon yow yaakaar naa ne mag ñi moom buñ la déggee daañu war a mën a ñëw defar seeni yax fii.
Képp koo amee rhumatisme wala yax, du mat 15 jours.
Du mat 15 jours.
Boo ko jëlee ni ma la koy waxee, du ko mat.
Du ko mat.
Benn dafa xaw a weex nag.
Dafa xaw a weex.
Dañoo amee estomac ak yooyu. Benn fan boo ko jëlee, da nga xam njëriñ lam lay apporter.
Da nga xam njëriñ lam lay apporter.
Ku amee genou.
Genou.
Lu jëm ci yax daal. Masalan boo ko jëlee rek, incha allah. Ñëwee fii danañ ko waxaat.
Incha allah.
Dégg nga, bu dee lii.
Ah, lii de gis naa ni dafa wet, dafa vert.
Vert moom ak bii ñooy ànd.
Ah, ñaar ñuy ànd la.
Waaw, comme hémorroïde.
Hémorroïde.
Ne daf sonal jaamu Yàlla yi.
Waaw, sonal na leen trop.
Yëpp boo xoolee ñu ci bëri ñu ngi jàmbat hémorroïde. Dégg nga. Xamuñ fu ñu koy fajoo.
Xamuñu fu ñu koy
wax ne képp ku amee hémorroïde, ñëwal fii man 9 jours nga gis sa résultat bu soobee Yàlla.
Sëñ bi, 9 jours nga wax de.
Barki Seexul Xadim, 9 jours képp ku amee hémorroïde, boo fi ñëwee ba dimbali ci incha allah.
Ci 9 jours nu ñu koy waxee ci baatu olof, juróom-ñeenti fan de.
Juróom-ñeenti fan.
Juróom-ñeenti fan.
Juróom-ñeenti fan, képp ku amee hémorroïde, ñëwal fii.
Ñëwal fii.
Dégg nga. Moom bii kuddu café lañ koy naanee.
Kuddu café.
Kuddu café. Du ko wees. Suba ngoon. Ci ndox bu nugg nag lañ moo mooy ndoxu robinet.
Ndoxu robinet.
Wala kiram boo am teg ko nii. Daan dégg nga, moom koy boole kii dañ koy baxal.
Dañ koy baxal.
Dañ koy baxal lu tolloog 10 minute. Dégg nga, di ko naan bis bu set ka lu toll kaasu ataaya suba ngoon.
Suba ngoon.
Dégg nga, moom lañ koy joxe.
Moom lañ koy joxe.
Ci hémorroïde.
Ci hémorroïde.
Hémorroïde nag li ko waral bari na lekk yi nga xam ne moom la nit ñi jël léegi. Di ko lekk, ñami pat yi, xeet yu mel noonu. Dégg nga, ak lekk yu diis yi nga xam ne dañ koy lekk guddi gi. Da koy waral, ak ñu ci bëri ñàkk sport ak yooyu.
Ñàkk sport.
Da koy waral. Hémorroïde moo ñu jural tey jii wàllu ngóor a sonal ñëpp. Koo gis fu mu toll nii, góor koo gis ndaw la. War a mën a dem ba yenn at yi. Tële war koo mën dem, waaye dañ naan éjaculation précoce. Nga xam ne gaaw wàcc ci mag lañ ko xaman. Waaye léegi gis nga ndaw yëpp dal dal.
Waaye sëñ bi nag yaa ngi ba dagguma la, mais yaa ngi ci point bu am solo. Ndaw ñi dañoo soxla li nga xam ne tax jamono yi dafa sonal doomu aadama yi. Li leen sonal mooy xale yi ay xale lañu, mais amatuñu ngóora bu baax. Loolu am nga ci saafara?
Bu baax a baax.
Ah.
Lii ngeen di gis nii, lii ngeen di gis nii.
Sunguf si.
Sunguf si nga gis nii. Yokkul deful dara.
Ah, sëñ bi yow ñam nga ci de.
Waaw, dama ko xam. Képp ku ko laal lu tolloo xottu gerte.
Xottu gerte nga wax.
Xottu gerte.
Waaw.
Boo ko laalee bëccëg suba xottu gerte.
Waaw.
Digg bëccëg. Balaa guddi nga soxla ndaw si. Te koo nekkal ci lal bi, doo ko wàcc fii ak ba mu xula.
Fii ak banku la.
Ba mu xula.
Ba mu xula.
Waaw, bii.
Sëñ bi garab bi kon efficace na de.
Kii moom la ñuy wax léegi léegi.
Sëñ bi yëkkati ko ma xool ko, yëkkati ko.
Kii bañ na ko ba wal bi moo xaw a metti, liggéey bi.
Dafa metti.
Moo xaw a metti, moo tax daanaka du bëri.
Léegi nga noo ko tuddee?
Léegi léegi.
Léegi léegi.
Waaw. Kii du fanaan kay.
Sëñ bi.
Barki Sëriñ Bamba.
Sëñ bi nar nga am problème de. Nit ñi daal la fi fekk si de.
Kii du fanaan.
Waaw, baax na.
Kii képp ku ko laal.
Waaw.
Da ngay daw gañ boo moytu daanaka li fi nekk yëpp da nga ko boobu yóbbu.
Ndax efficace.
Ndax efficace. Man ma la ko.
Man léegi léegi bi rek ma ci jaax.
Léegi léegi.
Léegi léegi.
Damay wax toujours ne nit ñi ne ku ne am nga garab ngóor, ndax internet yi foo tourné. Ngóor yi ngi fa ne xaas ku ne koo gis ma ngay wax naan mën naa faj ngóor ak mën naa faj lii. Man na xaw ma ne gars yi yor. Waaye li ma yor laa xam.
Waaw.
Sañ naa ci seere.
Wax dëgg Yàlla.
Képp koo xam ne daal amee nga ngóor di ko jooy.
Waaw.
Ñëwal fii ñam lii xool.
Bu ñamee lii gis dëgg.
Ma ne ñëwal ñam rek di nga xam.
Kon de balaa may dem sama gars yi ma àndal daan ci ñam.
Incha allah.
Waaw.
Incha allah, lii bu dee lii. Wàllu alxuraan la.
Xaatimi.
Waaw, xaatimi. Lu jëm ci wàllu ubbeekaay la. Dégg nga, lu ci mel ni lii lu ci ëpp ñu nekk bitim réew ñoom lañ koy faral di leen ko jox.
Sëñ bi Sëñ bi xanaa lii liggéey bi metti na de.
moom la ñuy wax salo-salo. Waaw, xool naa metti moom, gis nga ko ne ci gis nga leen dañuy bind ba jant so.
Waaw. Ndeysaan.
Lépp rek bëgg a dimbalante jaam Yàlla yi.
Léegi lii lu muy faj?
Lii lépp lu jëm ci wàllu ubbeekaay.
Ubbeekaay.
Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew. Tëju. Wala seen alal di yàqu. Nga xam ne mënatuñ dajale ti dara. Xam nga nit dina um bu mu yóbbee ko loolu. Moom jàpp ne sax dañ koo liggéey. Wala dañ ko def dara.
Fekk umu la.
Fekk dafa um. Yaa ngi dégg, lii buñ ko joxee wala yu mel nii. Bëri na fi du yi dañoo joxe benn misaal ci lii rek. Kuñ ko jox dafa ànd ak am ay sunguf yoo xam ne nag moom lay àndal. Lu lay rek.
Julli rek.
Yaa ngi dégg. Moom lay àndal, moo gaaw ci ubbi nit. Képp koo xam ne da ngaa tëju, boo ko laalee ubbeeku.
Moo gaaw ci ubbi nit.
Waaw, bu dee lii nag, gis nañ ne affaire seytaane dafa sonal nit ñi.
Seytaane.
Waaw, daf leen sonal lool.
Yii sëñ bi garab bi il faut nga yëkkati ko.
Waaw.
Ndax seytaane moom fàtt na nit ñi ci dëkk bi.
Dafa sonal nit ñi lool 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 lool. Boo xoolee ci école yi. Dégg nga, jinne mooy mun a kenn xamul nit ñi ngi koy wax léegi.
Ndeysaan.
Daanu yi bëri na, da ngay gis nit ñi di jigéen daanu te doo xam lu mu doon.
Loolu xam lu leen daaneel.
Bu njëkk ci ñi nga xam ne seen famille dafa amoon rab lañ ko daan xam, waaye léegi koddaay gu rafle gi moo waral loolu.
Koddaay gu rafle.
Mooy sol gu rafle gi jigéen di sol.
Ah, mooy colin gu bon gi rek.
Colin gu bon gi, seen yaram yi nekk ci biti, nga xam ne ngelaw gi di leen wër fu nekk. Dégg nga, ak xeeti greffage yi nga xam ne moom la ñuy def seen Nga xam ne jinne dafa bëgg xeet yooyu, dafa bëgg xeet yu mel noonu.
yaram bopp yi.
Boo xoolee gis nga fas yi. Bu fekkee miin nga àll bi, da ngay gis léeg-léeg fas karaw nga gis ñu raw.
Waaw.
Létt ko, loolu jinne ñoo koy faral def, dañu bëgg karaw yu gudd.
Ah, pour karaw gi gudd.
Waaw, dañ ciy fo.
Sëñ bi yaa ngi wax lu am solo.
Lu garaaw lay wax nii. Léegi nag moo waral ñoom ñuy daw di dugg ci ñoom, ndax gannaaw taax ñu dëkk yëpp ay àll la woon. Jinne yi fa lañ dëkkee woon. Léegi amatuñ fuñ dëkk. Daanaka dañuy daw jëm ci nit ñi. Képp ku oyof rek, maam sàggoon sa bopp rek ñu daw jëm ci yow.
Ok.
Lii loolu ko tax a jóg, képp koo xam day daanu yësi.
Garab yi sëñ bi yëkkatiwaatal garab bi.
Képp koo xam day daanu yësi, boo ko fóonee léegi mu jóg.
Dégguma.
Képp kuy daanu yësi di sari say di caddi caddi.
Waaw.
Boo ma ko joxee léegi léegi mu jug.
Bu ko fóonee.
Da koy fóon nii rek. Dañ ne seytaane ku mu jàppul doo tisooli.
Waaw.
Ku ko laal dana yenn t-shirt ba jant so.
Allahu akbar.
Dégg nga?
Waaw.
Kum jàpp ba nit ñi di naan nañ ko yóbbu hôpital, nañ ko nangam. Nañ laal lii rek xool wala mu sangoo ko xool.
Waaw. Ah, kon ki muy dal ñëwal jël garab gi gaaw.
Bu dee lii nag wàllu noonu ko tax a jóg, ndax nit ñi sonn nañ, entreprise yi kenn déggatul.
Noonu.
Man wax dëgg Yàlla ñi may woo bitim réew ñëpp, genn wàll gi yëpp xam nañ lii. Te ñu ci ëpp ci ñi may woo, bu dee 100%, 80% yëpp xeet yooyu dañ lay wax.
Xam nañ garab gi. Noonu ni.
Société bi ma nekk, tubaab bi sonal na ma, mu ngi may final lii, kii mu ngi fexe nuñ ma dàqee. Yaa ngi dégg? Ci kër yi, bu dee fii ci réew mi, gis nga noonu yi ni fi bëree, maanaam bañ nañ ku dem.
Waaw.
Boo naree jóg ngir am akus tuut, nit ñi fexe nañ ne di la noonoo. Wala nga nekk ci place dend ak nit ci place de liggéey, dégg nga, wërsëg yi yemul. Yàlla moo bind te yemalewul, annaasu muxtalifuun. Dégg nga, nit ñi gëmuñ Yàlla ci loolu. Jàpp nañ ne nit ki wërsëg bi muy am, la muy am, kee la muy am, moom moo ko xañ, moom moo tax moom mënta am lekkee di am. Dégg nga, lii damay wax ne képp ku ko am, gasi la tudd.
Waaw.
Dégg nga?
Sëñ bi, yow sa tur garab dafa garaaw. Ay léegi léegi ay gasi.
Waaw, barke Sëriñ Bamba. Waaw, képp ku ko am, dégg nga, no nit noonu la, bul sori, wala ci kër nit noonu la, jëlal lu mel ni paaka lii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Képp ku ma ko jox nag danaa la wax nga ut këriñ def ko ci ngir seen mi ko yàq. Nii nga koy tiim, nii ngay peele rek ñetti yoon ci paaka.
Ci paako.
Waaw, ñetti yoon ci paaka rek.
Waaw. Comme ni nga ko defee nii.
Boo ko peelee comme ni ma ko peelee nii ñetti yoon.
Waaw.
Boo ko peelee def ko ci ndox, dégg nga, sangoo ko, nga dëkk ak noonu.
Waaw.
Boo ko sangoo ci tooyaay, bu la gisee bis boobu am musiba dal ci kawam, musiba bu mag dal ci kawam. Bu fekkee nag gisu la nga sangu ba woo, day jékki abal la.
Waaw.
Kenn du ko sangoo chaque jour nag. Boo ko sangoo tey da nga toog une semaine wala lu ko ëpp, ndax kaaraange gu ëpp day um nit.
Doo koy sangowaat.
Dama koy leeral mu leer, da lay tëj.
Ah, mu leer. Kaaraange gu ëpp.
Waaw, day tëj nit. Tax seen bëri dafay tëj nit. Lii nag day kaaraange gu mag boo xam ne yëfu cedd la.
Yëfu ceddo la.
Dégg nga, moom gasi.
Moom gasi.
Waaw, gasi la tudd.
Garab bi gasi la tudd. Mais sëñ bi, li nga wax ci garab gi garaaw na de.
Dégg nga, bu dee lii wàllu ubbeekaay la, dégg nga, ay sunguf lañu jël mélange ko ak liban ak balu fetal sax mu ngi ci biir.
Bali la.
Bali fetal.
Tiire bi ñuy tiire nii.
Waaw, am na pëndax bu nekk ci biir.
Waaw.
Waaw, moom la rax, nga xam ne daanaka boo koy suul sax da ngay gis day tàkk ci kaw. Dégg nga, moom loolu la pour ubbee la, suba lañ koy laal waxtu suba lañ koy laal.
Sëñ bi. Sëñ bi, yow dafa mel ni gars yi soxla nañ la de.
Dégg nga, bu dee bii noonu, bu dee bii dañ koy jaaroo rek. Bii noonu, bu dee lu ci mel ni moom dañ koy jaaroo nii rek.
Dañ koy jaaroo.
Dañ koy jaaroo nii. Sa ñaar da ngay sëgg rek tiimale sa ñaari loxo nii.
Waaw.
Moom nga koy def, moom lañ koy def. Dégg nga, bu dee wàllu asmalaay azam dañ ci ñaan képp ko xam ne da nga bëgg ñaanlu sa aajo, bëgg ku la duggul xalwatu. Dégg nga, dañ koy def, dañ def xalwatu 3 fan, 7 fan. Dégg nga, 41 jours dañ koy def. Waaye jamono ji nag lu ëpp li ñuy def alaqu sabitun day wax dëgg. Sëñ Tuubaa dane alaqu sabitun wa amal baatilu fa in ala fa zayon fa safilu dawlatul baatili saa wa dawlatul aqi la saa. Mu ne nguuru dëgg jëm na bis penc, nguuru neen benn waxtu la. Mu ne xam ne dëgg mooy li sax. Mu ne bu fekkee nen la nag, donte gis nañ ko mu kawe te pënd lay doon. Dégg nga, jamono ji ñu toll xat nañ xataay boo xam ne xalwatu lu ci ëpp 7 fan lañ koy def. Def na 4 weer ci ginnaaw lañ ko def xalwa 40 jours. Dégg nga, bu fu mu toll nii jamono ji ni ñu mel ci jëflante nit ñi moo tax suñu ite mayetuñ ko. Daanaka 7 fan rek ci lañ ko yemale ci lu ci mel ni xalwatu.
Ci lañ koy yemale.
Dégg nga, ku mel ni lu ci mel ni wàllu jaaro.
Jaaro.
Waaw, jaaro yi bëri na trop. Nit ñi liñ ko fi tudd bëri na.
Waaw, bëri na de, wax dëgg Yàlla.
Da ngay dem ba da ngay am kersa, da ngay dem ba da ngay rus. Saa yi nii doo la ne la man de maa ngi juróom-ñaari jaaro sama kër wala juróomi jaaro, daanaka benn amu ci njëriñ, jëriñu ma dara.
Waaw. Waaw, man affaire boobu jaaxal na ma de, ñëpp dañuy joxe jaaro.
Man dama leen di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ubbeeku, ubbeeku laa wax de, ci wàllu jaaro, fa nga bawoon, fa nga jàppoon yépp, baal te ñëw.